Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaram noo leen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax? Maa ngi leen di ziar bu baax. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp ci barke Alquranul Karim. Ñu ñëw tey ci tabian yi nga xam ne dinañ ko waxtaane ak lu jëm ci burju yi ak li ci aju. Xam naa am na ku laajte diggante Awa Mbay ak Ibrahim. Yaakaar naa am na ku laajte diggante Awa ak Ibrahim, noonu la ko dugalee. Dinañ ci ñëw, waaye damay jiital ki nga xam ne dafa wax ne moom dafa soxla xam burju bi, c'est-à-dire horoscope bi mu amee, waaye ak étoile bi nga xam ne moo dugganteeg moom, te moom mu ngi juddu le 21 avril. Moo wax ko ne ki juddu le 21 avril kat ba 20 mai, burju bi muy amee dafay nekk ak sawru, étoile bi di nekk zuxratu. Ñu wax ne kat moom dafay nekk nit ku dafa rafet, waaye dafay nekk ku tabe, jaamu Yàlla rek moo ko jig. Maanaam saa yu defee leneen lu wuteeg jaamu Yàlla rek, dafay daal di am jafe-jafe ci dundam gi. Waaye nag moom dafay gaaw a fàtte, dafay gaaw a fàtte lu baree baree bare. Waaye nag lépp lu ko jot ci feebar, mën na bañ a gaaw a feebar, waaye bu feebaree dafay metti lool. Yooyu mën na nekk ci yi nga xam ne dañ koy tudd comme ci wàllu internet la. Bu ko defee nag, li nga xam ne war na ko saraxe, ceeb wala gerte, ñaar yooyu baax na ci moom mi nga xam ne moo judd le 21 avril ba 20 mai bi. Kon mu xamee ko noonu, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, diggante boobu ku ci juddu. Kon bu ma ñëwee nag ci li nga xam ne moom moo ci topp, ki nga xam ne Ibrahim, nga xam ne moom dafa joxe tur bi rek ngir xame ci tabian. Ñu wax ko ne kon moom Ibrahima boobu kat, tabian bi mu amee moom dafay nekk ndox. Ndox mooy nekk étoile, mooy nekk tabian bi. Étoile bi nekk Mustari, nekk nag juróomeelu position. Bu ko defee moom nag baax na mu saraxe lépp, tout ce qui est fruit, rawatina pomme vert wala pomme rouge wala raisin, loolu mu ci mën a doon, wala soow, baax na mu di ko saraxe. Xam naa mu ngi ko booleeg Xawa, waaye même Xawa bi tamit tabian bi mu amee dafa nekk maayu, c'est-à-dire ndox, waaye étoile bi moom it Mustari la, ñoo bokk ci moom étoile. Mais nag différence bi moom mooy Xawa moom moo ko féete kaw. Kon dafay mel ni même bu ñu àndee kàddu Awa ak lu mu amam taalibe, dafa kàddu dina compter lool moom Xawa. Xawa moom it sarax yi soow baax na ci, diwlin baax na ci. Su ko dee saraxe rek moom dina yombal ak dundam, dina gaawal mbiram. Su jëmee ci wàllu commerce yi dina baax moo Xawa. Kon daal xam naa mayam foofu, wala bokk li ma fàtte, étoile bi ban heure lay génn? Comme ñoom ñaar ñoo bokk même étoile bi muy Mustari, kon ñu jàpp ne même heure bi la, mën nañ ci dàkk sarax yi, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Bu ko defee dimanche bu nekk étoile bi 12 heures benn yoon boobu la, lundi 9 heures, après 9 heures 16 heures, mardi 1 heure, mercredi 10 heures, après 10 heures 17 heures, jeudi moom moo aaye, moo tax 7 heures, après 7 heures 14 heures, vendredi incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla 11 heures, après 11 heures 18 heures, samedi 8 heures, après 8 heures 15 heures. Kon heure yooyu mën na ci dàkk sarax yi, mën na ci góorgóorlu. Donc bu ko defee Yàlla mën na ci jàpp. Mën na gën a yaatu nag ci koo xam ne dafa soxla xamaale nuñ koy waxee sax horoscope bi, kon mën na ci boole date de naissance bi. Waaye moo ngoog, Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax ci barke Alxuraanul Karim.